Di Seydi Mohamed El Cheikh la, maa ko wax te àndul ak benn tiitar li ma.
Mais le cas El Cheikh, El Cheikh fenkat la. Waxoon naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci xadis, nee na dina am 30 prophètes, 30 faux prophètes yoo war a génn ci xeetam, n'est-ce pas, dont trois femmes. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. El Cheikh fenkat bu gën a mag, bu ko gën a mag Sénégal gisuma ko, n'est-ce pas? Soskat la, fenkat la te yàqkat la. Waaw, ku gaa yi war a moytu la. Waaw, ku nit ku jar a moytoo noonu donc.
Ngëneel googu mooy pouvoir fu may dox asamaan, fu may dox asamaan. Mawlaa Cheikh Ahmad Tidiane may na ma cër googu, fu may dox asamaan, malaaka yi dañuy booxante pour teg ma bët. Waaw, gis nga, moo tax ma dox ci monde shahada, léeg-léeg romb nit, xamu la sax, ree la may def. Bu may dox asamaan, muy asamaanu njëkk bu njëkk bi, ñaareelu asamaan, ñetteelu asamaan, ñeenteelu asamaan, juróomeel, juróom benneel ba juróom ñaareelu asamaan, asamaan bu ma romb, malaayika yi dañuy tàncaloo di booxante pour teg ma bët. Cheikh Tidiane ma ko may. Xam nga lu tax? Ku ma gis asamaan teg ma bët asamaan, su doon 1000 yu nga am, Yàlla dolli na ci sa yiw yeneen 1000, muy 2000. Barke boobu Yàlla may na ma ko. Ku ma gis ci monde shahada fii ci kaw suuf bisu àjjuma, ma nangul la gis ba, nga gis ba bisu altine, ma nangul la gis ba, sa yaram xaraam na safara. Ku ànd ak njàpp jox ma loxo, jox loxo boo xamee ni joxu loxo respect la. Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane, bu doon sa martaba 20 la, def na ko 25. Bu doon 25 la, def na ko 30. Bu doon 30 la, def na ko 35. Cheikh nee na ma: yow Seydi Mouhamed El Cheikh, képp ku la jox loxo ànd ak respect, ànd ak respecté la ba mu la joxee loxo, donte xamu la, gradam dinaa ci yokk juróomi grade. Su amul woon grade, dinaa ko tàmbaleel bis boobu bindal juróomi grade. Bu la joxaatee loxo, ma joxaat ko yeneen juróomi grade. Ma ne ko kon de ku dëkk ci di ma jox loxo, xanaa moom ànd ak respect, xanaa moom gradam kon bu yàggee kenn dootul xam ne mu toll. Loolu Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane may na ma ko. Man mii di Seydi Mouhamed El Cheikh la, maa ko wax te àndul ak benn tiitar li ma.
Mais le cas El Cheikh, El Cheikh fenkat la. Waxoon naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci xadis, nee na dina am 30 prophètes, 30 faux prophètes yoo war a génn ci xeetam, n'est-ce pas, dont trois femmes. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. El Cheikh fenkat bu gën a mag, bu ko gën a mag Sénégal gisuma ko, n'est-ce pas? Soskat la, fenkat la te yàqkat la. Waaw, ku gaa yi war a moytu la. Waaw, ku nit ku jar a moytoo noonu